D'accord.
Ah, moo tax pend affaire yi. Of nag liggéeyam du heure bii de.
Ci kanam la.
Ci kanam la.
D'accord.
Rendez-vous li Aïssatou Diop Fall di wax, rendez-vous Waly Diouf Bodiang, rendez-vous dans 4 ans. Léegi xam naa ne sax rendez-vous dans 2 ans la koy wax, ndax léegi affaire yi jeex.
Waly Diouf tamit dafa ñàkk way juróom bu jigéen, ñi ngi ko koy jaal. bu baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te Xaare ko àjjana. Waaye jur moom dafa foor. Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, te ñaanal ko jàmm. Di wax Waly na koy ñaanal, na koy wàcceel kaamil. Temps bi muy def ci réseaux sociaux yi, na ko concentré wu ci yaayam, di ko ñaanal, di ko wàccee kaamil.
Yow bu lijjanti temps bi muy def ci réseaux sociaux ou pas, yow loolu yow Jaale ko rek te yem fa.
Dama koy conseillé. Jaale naa ko, mais faaw ma joxaale ko Waly Il est capable, mën na dëj bi passé sax mu jëlaat Philippe di commencé songu nit ñi.
Temps bi muy def ci réseaux sociaux ou pas, yow loolu sa yoon nekk ci. Ah mais day politique tamit.
Moo tax ma koy dànkaafu. Politique daa am Heure bii moom na ñaanal yaayam rek, Yàlla xaare ko àjjana.
politique.
Xam naa Waly de wanaan ko sa bët bi suufa ngi ci, mu bindaat Philippe, mu jugati fàtte ni sax moom am na dëj, na ci concentré wu.
En tout cas ñu ngi ko koy jaal Sénégal 7 également ci sama kàddu di ko jaal bu baax a baax. Beneen ponk bu fës lool ci xibaar yi bokk na ci li nga xamante ni moom moo di Tahirou Sarr bi nga xamante ni ba tey ay mbiram mu ngi ci li nga xamante ni moom moo di kanamu yoon. Moom nag ba tey mu ngi taxaw fu mu taxaw ba noppi tamit di fàttali sax ni moom état bu Sénégal yàgg na leen jàppale et que tamit yàgg na liggéey ak ñoom ci lu ñel tamit tuuma ñu koy teg. Xam nga ni fan yee ci ginnaaw jotoon nañ koo déglu, de même que ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Mais dama la dégg sur benn plateau de télé nga mel ni ku wax ni moom Tahirou Sarr jamono ji sa xel dafa tey ci digganteem ak waa Pastef, ci ni ma ko comprendre en tout cas, ci ni nga ko waxee.
Waaw, xam nga man, xam nga Pastef, man wax dëgg Yàlla, yow mii sax di sama rakk, sama xarit wala sama doom nga sax.
Ah Abdou Nguer, rek la sa yaram tuuti.
Yow mii sax di sama doom.
Man yi nga yem.
Su ma gisoon waa Pastef xëy di la challenge sec, di la penda nangam, yaa fi gën ko baax, damay jël retrait, daal lay woo téléphone ne la foo jaar ak ñii. Ñooñu duñ jàppale kenn ngir Yàlla. Loolu moom bul sax sonn jàppale kenn ngir Yàlla ku àndut ak Sonko. Non, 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 mënuñu.
Mais ñu bëri ci ñu koy jàppale dañ dugg kaso fekk ko fa. Xëy na Tahirou am lu mu leen won, ñu jàpp ko ci loolu, génn di ko défendre.
Kenn fekku ko fa.
Cheikh Bara Ndiaye sa xarit.
Kenn fekku ko fa.
Gis nañ tamit depuis boobu ba tey.
Dama ne ñooñu kenn Fekk ko fa.
lii di gis-gisam ci Tahirou.
Kenn ki daa dugg Rëbës, ñu jël ko yóbbu ko Cap Manuel, waaye fekkuñu ko Rëbës. Ñeneen ñi fekkuñu ko fa. Tahirou nag il est généreux, ku baax la, bu mën a may xaalis la, donte nag man xawuma ko. Waaye waa Pastef bi ñuy bëgg a dugal Tahirou Sarr, ñoom ñoo doon toog ci plateau yi di ko xas, di ko saag, di ko yàq ketembe, di ko jiiñ ay détournement, di ko jiiñ sàcc ak ay hectares yi suuf yu ñu ko doon jiiñ, ay 8000 hectares nangam. Ñu toogoon fii naan leen loolu du dëgg, jël position boo xam ne dañoo jàppoon ne loolu mooy dëgg, te position ba ñu jëloon sax Yàlla dogal na ne loolu sax mooy dëgg far. Ñoom ñu taxawee woon ne buñ jékki-jékkee Tahirou Sarr ak Farba bokk ban dossier, ñu ñëw di défendre Tahirou, naan Tahirou Diomaye ko tëj. Léegi moo tax ma posé leen question, ma leen ko tëj Farba, comme Tahirou Diomaye ko tëj te Tahirou moo jël xaalis jox Farba, léegi kan moo tëj Farba?
Fu ñu teg ni Tahirou Diomaye ko
Waaw, léegi nag loolu xam nga am na comme Tahirou mu ngi ci kaso bi te dañ koy ñaanal mu génn. Yu ci bari nañ teg ci suuf, waaye waa Pastef laa doon alerter rek. Te gis nga ba ma leen alerter ba tey, dégg nga keroog ba jaaykatu nebedaay bi mu génnee lan la wax? Su ma xamoon lii la, du ma voté pour ñu lever immunité parlementaire Farba.
Yow arrêté di wooy kii jaay ko nebedaay daan tur.
Ah Nebedaay boobu nebedaay la doon Ah, gisoo ko woon?
Te man gisuma ko muy jaay nebedaay.
Nebedaay la daan jaay ak ay reeni njaq, di yokk dund doomu aadama yi, jële ko 50 ans à 75 ans. Génnal ci li nga ne moom loolu la doon def. Bàyyil mu sedd yow tamit.
Non, vidéo waxu woon day yokk, dafa ni moom maanaam buñ ko jàppatee moom ak ay collègue am la waxoon.
Man lu tax jàppale wuñ ko sax? Chargé de longue vie lañ ko waroon a fal de, ministre chargé de longue vie. Mën na ko de. Léegi léegi moom jëratul jàppale ndax am na salaire député, am na salaire bu baax ba mën a jënd oto 4x4 bu cher. Kon kooku jëratul jàppale, léegi mën na jublu ci dundu doomu aadama yi.
Mais pourtant dégg nañ Tahirou bu
Dem 75 jëm 80 neex na de.
Mais pourtant dégg nañ Tahirou boo xamante ni blanchir na en tout cas ki nga xamante ni moom moo di Farba ci déggin.
Tey juge bi leen njëkk a blanchir ñoom ñëpp ci lu ñu leen inculpé woon, détournement de deniers publics.
De deniers publics.
Waaw.
Ay avocat Farba nee nañ kenn entendre lu Farba ci détournement.
Kon kay wax ja jeex na. Procureur bi mu communiqué bi mu defoon, yaa ngi koy fàttaliku, mooy communiqué bi mu defoon tam fuité woon, ñu naan parquet financier dafa def communiqué.
Que gis nañ 125 milliards entre Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Waroon naa mën a defaat communiqué nag, ndax wax neexul, waxaat a neex. Normalement waroon nañ mën defaat communiqué nag ne kii moom détournement deniers publics. Ñaar yi moom mënul.
Baal ma yëkkati tuuti sa micro bi, s'il te plaît.
Ñaar yi moom mënul nekk, maanaam détournement deniers publics, blanchiment de capitaux mënatul nekk léegi, jeex na. Loolu moom ñun yàgg nañ wax ne lii mënul nekk. Xaalis bu ñuy blanchir du jóge trésor. Xaalis bala nga ko détourné daa fekk ñu jox la ko, wala ñu sant la, wala ñu chargé la ko, nga nekk responsable, ñu orienté la ne la fii nga koy dugal. Détourné dañ koy wax ci olof, détourné mooy loo xam ne mi ngi war a jëm nii. Penda Badji Sénégal 7, dépense yi Sénégal 7 ngi, Penda Badji jël ko def ko ci xewam mi. Lii mooy détournement.
Exemple bi nga jël baaxul de.
Wala may mun a jéey xaalisu ministère baa ngi nii, handicapé yeeg ñi war a césarienne ak yooyu, nga jël ko jox booy passé fi.
Bi nga jël tamit baaxul de ci may mun a jëy.
Dëgg la, moom kay moo ko wax loolu. Xanaa doo yow moom, xanaa ñemewoo Yàlla ba war ba ñeme koo layal sax di ko xalaat nii. Bu dee da la cee joxe nga wax ñu.
Déedéet, man joxuma.
Bu la ci joxee dina génn de.
May mun a sax xaw ma ko.
Ah waaw kay, na leer de.
Mu ne ni bu mu indi benn.
Yow xam nga loolu détournement d'objectif.
Man nii laa toogee ci réew mi.
Maanaam xaalis bi, objectif bi fii la woon, mais yow bi nga ko jëlee fii nga ko jëmale. C'est ça, loolu mooy détournement. Sinon nga dugal ko sa pochette, sinon nga dugal sa poche, wala nga def ko sa poche doom, wala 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 wala. Mais yooyu yëpp biñ xoolee xam nañ Farba Ngom loolu c'est impossible, mënul nekk. Blanchiment de soupçon de blanchiment bi CENTIF wax, CENTIF xam na ne soupçonné loolu du soupçon, moo la gën a xam fi xaalis bi jóge. Xanaa xama rapport bi dara baaxu ci nag benn bu ñu waxantee dëgg. Rapport bi baaxul de.
Baaxul.
Baaxul, parce que rapport bu yow boo nee boo defee rapport nga ne soupçon de blanchiment, yow leer na xaalis bi trésor la jóge. Kon yow soupçonné woo, da ngay wax lu la neex rek, da ngay fexeel ay nit, parce que xam nga ne xaalis bi fii la jóge. Lu tax nga naan damaa soupçonné ne blanchiment la? Noo ko mën a si loolu, loo koy soupçonné yow? Loolu man maa topp xaalis bi mu génne ci compte Penda Badji, génn ci compte Abdou Nguer, dem ci compte Penda Badji. Gis nañ compte Abdou Nguer, Abdou Nguer trésor la fayee ko. Mais yow xaalis bi, traçabilité bi gis nga ko de. Yow da ngaa topp ba maanaam cosaanu xaalis bi, xam nga fan la cosaanu xaalis bi, fan la. État mooy trésor, cosaan bi foofu la jóge. Yow léegi loo soupçonné? Kon la ca des yow sa yow kii nu mu tax sax CENTIF prérogative am àggul dem di fouiller trésor, àggu fa de. Prérogative am moo fa àggul. Comme yow topp nga ko ba egsi fii, yow sa prérogative mayu la nga dem gëstu ji ko, yamal foofu. Cour des comptes moom bu ñëwee di seet di lunjutu, dina xam te xaalis bi ñu fi voté woon fan lañ ko dugal, ñaata lañ ci fay, lu tax ñu fay leen. Moom bu defee rapport am en tant que Cour des comptes, jébbal, orienté ni ñii dañ leen war a topp, loolu liggéey Cour des comptes la. Mais yow CENTIF topp nga xaalis daal di dàq, di topp, di topp ba gis ne cosaan bi moom mu ngi jóge ci état. État ay doomam ñoo jël fay ñii. Man CENTIF sama jaan wàcc na, ndax man loolu lañ ma wërloo. CENTIF nag dafa jéggi ay prérogative am, santaane loo xam ne ñu yóbbu ci ay nit kaso, c'est pas normal pen.
D'accord, ci wàllub yoon la ñuy desandi.